Ñoo ngi lay fay bu baax a baax, Babacar.
Yaakaar naa ne tey ñu ngi la fekk fi nga xam ne mooy Almadi ci Aziz Ndiaye, mu jël doom ji tudde ko Baye Ndiaye, yéen tam ngeen teew fi, relation bi tax Ama Sylla yëkkati tànkam ñëw fi tey.
Waa weesuwul ki xew la yëkkati téléphone am woo ma, muy Abdoul Aziz Ndiaye. Ma ñëw ci xew bi di ñaan xew bi ki ñu fi dajale muy xale bi, yàlla na dundu ba mel ni baayam, yàlla sàmm ko, dundal ko ci lislaam, teg ko ci siraatal mustaqim, pakki pakki àdduna yi yàlla saa borom musal ko ci barke alxuraanu karim.
Macha Allah, mu jël doom ji tudde ko Baye, loolu tamit ban jàngat nga ci def, doom ji mu jël tudde ko Baye Ndiaye?
Lii dafa am lu mu symboliser.
Mooy lan?
Jigéen, Medoune, dama bëgg nga déglu ma.
Ma déglu ko.
Jigéen da ngay yor jikkoy mbot.
Mbot.
Boo juree doom,
waaw,
ñu mel ni ay gëléem.
Wallaay dëgg la.
Waaw, merci waay, merci.
Mu mel ni tey ñëw nga fii, yaakaar naa ne sa digganteeg Aziz wala Baye moom moo la fi indi.
Waaw, lu leer. Waaw, avant tout dañ sant yàlla bu baax rek. Waaw, di nuyu tamit ñëpp, di nuyu sénégalais yëpp. Waaw, di sant yàlla bu baax. Waaw, suñu teewaay fii tamit du leen lu dul maanaam bisu Baye Ndiaye wala bisu Aziz Ndiaye, ñun mënuñu def lu leen lu dul teew fii. Waaw, parce que loolu la ñu ji quoi, loolu la ñu wan. Voilà, parce que lu rafet rek lañ mës a sekk ñun, te booba léegi ñu ngi jàpp si ñun, xam nga ñu ngi ñuy jàppale. Waaw, te def naa jeunesse moom, jeunesse bi jamono yii nii bëgguñu lu dul làmb, te gis nañ ñoom seen taxawaay si làmb bu baax a baax a baax. Voilà.
Mais Liss, ana karaw gi, ana karaw gi?
Waaw, karaw bi maanaam si mbër bi la quoi. Tey Liss moo ñëw, karaw baa ngi si mbër bi. Waaw, tey Liss moo ñëw quoi. Waaw.
Ok, mais da nga daan Lagros, gars yi ne sa diggante ak Ada Fass moom fi mu nekk nii, ah, mbir ma leer na nañ.
Waaw, loolu moom mënaguma ci wax quoi. Waaw, maa ngi entraînement, maa ngi samay, waaw, lu samay staff d'accord samay.
Moo tax nga koy ignoré?
Non, ignoré moo sax, mbër la quoi, mais daa nekk si làmb quoi.
Mais sama naan sa Aline Gueye léegi moom nee na Modou Lo la wax moom.
Waaw, moom lu mu wax rek loolu laa wax quoi. Man tam maa ngi si Modou Lo. Waaw, maa ngi si Modou Lo bu baax.
Si kanam Aziz la ko waxee de, Modou Lo.
Waaw, man maa ngi si Modou Lo, Modou Lo suñu grand la. Di ko ñaanal jàmm rek quoi.
Waa Parcelles nañ moom bala ngaa wax waxi Modou Lo jaaral ca Franc ba pare wala rakki Franc.
Non, man moom maa ngi entraîné quoi, man làmb laa fi newal. Waaw, damay bëre rek, lépp laay bëre. Tigre ngi, Tigre ngi, boo nee fii la rek foofu la. Waaw.
Yow loo wax yow Modou Lo?
Modou Lo rek laa bëgg a bëreel, du ma bëreel keneen.
Mais Aline Gueye lu tax Modou Lo?
Roi des arènes moom yaa oustaz la, du ma ko dóor mu daan, dinaa ko daan nang na jël combat bi rek.
Waaw, bu waxee Modou Lo rek Modou Lo la waaw. Waaw, man làmb ñëpp laa fi newal, mais Modou Lo tamit ku ne kuy mbër ku ne bëgg nga bëre ak Modou Lo. Parce que roi des arènes la quoi, di ko ñaanal jàmm tamit. Waaw, pare naa pour ñëpp quoi, man maa ngi fi làmb laay waaw.
Déplacement yi.
Waaw, noonu la làmb, noonu la ay.
Mais Lagros loo koy wax moom?
Lagros waaw, suñu grand frère bu baax la quoi, di ko ñaanal jàmm ju bëri. Waaw, di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm quoi, li mu bëgg si carrière am yàlla ko yàlla may quoi.
Keroog bi mu ko dóoree mu daanu loo yëg?
Mais làmb la quoi, làmb moo demee noonu. Làmb la quoi, làmb moom gis nga suñu liggéey la quoi.
Gars yi doon wax Liss poids bi, Liss poids bi. Mais Liss daa ñëw nekk à l'aise.
Non, gars yi wax rek, gars yi wax rek, loolu dara bilaay. Ñu ne ay xale la, ñu ngi entraîné. Waaw, ñu ngi ànd ak Tigre 2, di ànd ak suñu waa équipe, di ànd ak ñëpp. Voilà, kii mooy Tigre 2, kii suñu père la. Waaw, suñu père la quoi, ñu ngi fa.
Ñëpp ci jàmm.
Waaw, ñu ngi fi jàmm.
Delluwaat nga ci entraînement yi?
Waaw, maa ngi waa si entraînement yi.
Yaa ngi waat.
Waaw.
Aline Gueye mi tamit sa diggante ak Aline Gueye.
Non, kii suñu père la tey moom maa ngi moom ak Tigre daa am lu ñu signé quoi, daa am lu ñu signé ñun ñett, te incha allah loolu lañ bëgg quoi waaw.
Kontaan ci yow.
Merci waay.
État bi fi toog Sénégalais yëpp xam nañ ne bëggut làmb ndax Birame Souleye Diop discours am la ñu dégg.
Déet déet, bul wax loolu yow itam nag Makan.
Non, état bi bëggut làmb, Babs état bi bëggul làmb.
Non, ñoom ñu ne ay sénégalais ngeen ne bëgguñu la. D'accord ma ak yow.
Birame Souleye Diop bi mu faloo la ñëpp dégg mu ne làmb kenn duñu tudde drapeau, te boobaak léegi da ngaa gis ministre bu ñu tudde làmb. Ñaata événement yu mag am dañ leen di xaar nag ba campagne jot. 5 ans yàggatu te def nañu un an, 4 ans yi leen dese. Bëgguñu làmb. Ministre u Sénégal bëggut làmb, moo tax mu jël làmb aj ko.
Ñaata doomu aadama ñooy dund ci làmb?
Mais waa làmb itam est-ce que jotul ñu defar seen toogaay ñoom it?
Nañu defar seen toogaay. Gis nga làmb amuñu fulla, mbër yi amuñu fulla, promoteur yi amuñu fulla.
Déet waay,
Billahi wallahi taala, mbër yi amuñu fulla, promoteur yi amuñu fulla.
lu tax nga wax loolu?
Làmb dong la ñaaj nag. Mag si nawetaan ñaata nit la rey? Politique bi ñaata nit la rey? Chauffeur yi ñaata nit la ñuy rey par année? Làmb nit ba cent dee cee sàdd. Xale yi simol ñooy daje maire yi, ñooy koj maire di leen rey, ci leen agressé, di nangu li ngeen yor, ñooy jamante ci mbedd mi, ñooy ñëwaat di seetaan ci làmb. Benn lobby la. Kon làmb kenn waru ko aj, kenn waru ko rek. Birame Souleye Diop bi mu toogee dana bëggul làmb. Làmb événement bu nekk am na fi, mosuñu tudde benn ministre ba ñu faloog léegi. Macky Sall 50 milliards la génne tabaxal ñu arène nationale.
Laa ilaha illallah.
Ñu ne deetawaay mu indi FONSIP, génne promoteur yi ne da leen dem di fay di dem. Moom mu ñëw defagul dara bëgg a tëj làmb. Loolu duñu ko nangu. Wax dëgg ci yàlla duñu ko nangu. Njabootu làmb nag na mbër yi am fulla, na mbër yi am fayda, xam ne làmb suñu patrimoine la, suñu sport national la. Jéggaani ñu ko fenn. Bu ñu demee handball, tubaab yi ñoo ñu ko dàq fuuf. Bu ñu demee football bi, tubaab yi ñoo ñu ko dàq fuuf. Bu ñu demee ci basket bi, tubaab yi ñoo ñu ko dàq fuuf. Làmb dong la ñu am. Barki démb waa Idda Kéré yi ñëw ñu gisanteeg Baye Ndiaye, signé ak moom contrat. Ñaata visa lañ ko may? 34 visa lañu ko may.
34 visa la waaw.
Ñaata ni commerçant bi da ngay liggéey ci seen commerçant ba dee doo am visa. Dem 4 fois Chine pour déposer visa ñu doog la koo may. Làmb dong moom moo mën a génne loolu. Làmb sunu sport national la, sunu patrimoine la. Kon bu ñu nangu kenn diñ ko yàqal, na ci ñëpp wax jooy ñëpp te jooy yiñ jooy nag jeex na. Journaliste yi jooyatuñu.
Te waa làmba ngi ne mukk mu xaaral.
Muxum xaaral toog lan la? Daa am lu nekk ci suuf wala lan la?
Xaaral kenn waxul.
Na ñëpp génn jooyandoo ko, ñëpp déggandoo ko. Làmb benn fan buñ ko tëjee ñëpp war nañoo génn.
Ragal yi ñu leen di saaga duñ wax.
Làmb benn fan rek buñ ko tëjee ñëpp war nañoo génn njabootu làmb. Ñaata la chauffeur yi def grève? Ñaata enseignants yi? Ñaata étudiants yi? Ñaata ñu bëgg a téye làmb tëj ñëpp ne bu ku nekk bëgg a toog fi nga toog.
Amuñu fulla, amuñu fayda.
Ministre bi xam nañ ne bëgguñu làmb, bëggut làmb, te man damay wax ci kaw nag, bëgguñu làmb, bëgguñu làmb, te nañu bàyyi làmb ji. Dafa am ay doomu jàmbur yoo xam te ni ci banlieue bi la ñu dëkk, wala seen yaaye teg cin ci làmb lañ koy ñàkk doo ko am. Am na ci ñoo xam te ni ci banlieue bi la ñu dëkk, wala seen yaaye takk teg cin dañuy dem xool jaay setu mbër ngir mën a taal cin. Kon ñaata nit nga bëgg a ror? Ñaata dimanche amul woon làmb, samedi amul woon làmb, mercredi amul woon làmb. Te dinaa la wax lenn Babacar, jeunesse Sénégal topp lenn lu làmb. Football bi dafay am stade arena lay am, ñu may la bis, may la ticket 1000 francs. Làmb stade bii lay am, ñu jaay la ticket 6000 ak ticket 10 000, ticket 75 000, ñëpp dugg. Nga xam ne jeunesse Sénégal topp ñu lenn lu làmb. Làmb rek la ñu topp.
Mais ñaata cadre la mbërum làmb, ñaata cadre la mbërum làmb utal liggéey?
Jërëjëf. Da nga xam nu mu toll.
Ifra ngi ak Ama
Xoolal Ifra Ama transfert la.
moo ko wutal liggéey, moo ko wutal liggéey.
Xoolal keneen ak keneen, xoolal Balla Gaye 2, xoolal keneen ak keneen ak keneen. Ñaata nit ñooy tedd ci làmb, njabootu làmb?
Mbërum làmb leen wutal liggéey.
Te làmb facteur de développement la. Sëriñ bi da ciy am wàll, tamponné tuset bi da ciy am làmb, sëfooru Njaga Njaay bi da ciy am làmb, sëriñu tariyaax bi da ciy am ci làmb. Maanaam làmb facteur de développement la, ñëpp a ciy dund. Bitig beeg ñiy jaay mbiib ak ñi jaay jaaykatu gerte caaf baak ñëpp da ci am, jaaykatu sandis yeeg ñëpp. Am na ci ñoo xam te ni arène nationale ci lañ doon dund. Ay sandis la ñuy jaay ci buntu stade bi bu làmb amee nga tëj ko. Ñoom boisson ñi ndox. Dañu bàyyi làmb, dañu bàyyi làmb. Jërëjëf.